Mbokk yi, kon nuñ leen ko waxee saa su ne rek, ñu ngi nii waat fii si beneen bergerie waat, bergerie bi nga xam ne mu ngi tudda bergerie Cheikh Omar Njegane, mi nga xam ne is the one of the best bergerie in Gambia. Den su ko defee dañoo waxtaan ak the owner of the bergerie, muy Ibrahima. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ba Badru TV, maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm.
Léegi Ibrahima, bëggoon nañoo xam lana tax nga ñëwoon ci foire yi Gamras bi.
Waaw, foire bi boo gisee tey ma ñëw, Gambia yàgg nañ ci affaire yar, te ba léegi nii boo bàyyee sa xel am na ñu bëree bëri ñoo xamante ne xamuñ woon xar yi. Foire bi bu mu génnee ak léegi, ñu bëree bëri tey dinañ ci xamee xar yi. Loolu moo gën a tax ñu sawar pour génnee xar yi.
Léegi bergerie Cheikh Omar Njegane moom, yan sujet la indi, yan xar la indi si biir foire bi?
Bergerie Cheikh Omar Ndiégane indi nañ fi différents sang yu bëree bëri. Xar biñ taxawal ni moom la ñuy wax Balla Gaye 2, mu nekk sang booy séeréer, waaw.
Mu ngi si ñaata at la nekk?
Moom mu ngi ñëw am 3 years. Démb bokkoon na sax si compétition yi, wax dëgg Yàlla.
Léegi gis nañ fi beneen jeune mâle bi nga xam ne moom tam black and white la, mun nga ñoo wax ci boobu tamit?
Waaw, seen mâle bi moom la ñuy wax Bàcc. Booy bi ko yore nii moom lañ ko tuddee Bàcc. Doomu Sa Daawda la. Sa Daawda di doomu Menke, Menke Balatali, Balatali Sora, Sora Tyson. Côté yaayam surtout Ado la, surtout Diata la. Mooy seen mâle bu ñuy wax Bàcc.
Moom dafa mel ni dafa duggoon concours de.
Waaw, moom duggoon na concours, waaw.
Si jeune mâle yi.
Si seen mâle yi tey la woon seen final bi sax, waaye dañ wax ne ministre bi moo war a ñëw, gars yi nañ ñu posaale ba ci kanam.
Léegi beneen black and white bu ndaw bi nag?
Beneen black and white bi mu ndaw bi saaw moom bàyyam booy Saloum lañ koy wax. Benn maal la boo xamante ne ni mu ngi fële Talinding, moo ko jur. Booy Saloum boobu noonu moom Ibrahima Mbengue bu jur diaspora ñoo bokk baay, waaw.
Waaw, dafa mel ni léegi yow ñaari box nga amee fii si foire bi, moom nga jël. Den beneen box bi moom yana fa nekk? Gis nañ fa ay femelle, gis nañ fa ay mâle tamit.
Waaw, femelle bi mooy Roqiya. Roqiya doomu Banque mondiale la. Banque mondiale di doomu Omar Séréer, Omar Séréer booy Séréer. Moom doomu Maxu Sey bu jigéen lañ jël teg ko ci Banque mondiale, moom mu juddu. Maxu Sey ku ne xam na ne magistrat ko jur, waaw.
Magistrat moom Cheikh Diop.
Ñaari sang yooyu ñoo ko composé moom.
Léegi gis nañ fi yaa ngi fi amee benn curul bu ñuy wooyee Zamzam. Boobu bëgg nañoo xam Zamzam moom fan la bàyyeekoo.
Waaw, Sam-Sam moom côté yaayam Saalum Saalum la. Benn femelle bu ñuy wax Washington moo jur yaayam. Moom côté papaam magistrat bi la. Benn doomu Nestor moo ko jur bu góor. Ku ne xam na ne Nestor ak Grand Ran ak Batoñe ñoo bokk ndey ak baay.
Léegi jeune mâle bi nag, jeune mâle bi?
Seen mâle bi nii, kii mooy Malaw. Malaw sëtu Sibiru la. Moom papaam Wóos lañ koy wax. Wóos di doomu Xudóos, Xudóos di doomu Sibiru. Côté yaayam dafa laal ci Maxtum bi, laal ci Cheikh Diop bi. Moom ñaari sang yi ñoo ko composé.
Léegi box bi ndax am na yi nga xam ne ñoom bokk nañ ci compétition bi?
Waaw, box yi am na fi ñaari xar yoo xam ne bokk nañ ci compétition bi.
Mooy ban ak ban?
Bii bokkoon na ci femelle yi, bii bokkoon na ci femelle espoir yi. Bi mooy Sam-Sam, bokkoon na ci femelle espoir yi. Roqiya bokkoon na ci grand femelle yi.
Léegi yow léegi ban lana la dugal si yarum laadum?
Maanaam Yàlla dafa dogal xar moom man dama ko yàgg bëgg. Bi laadum yi xewee, sama benn doomu nijaay ku ñuy wax Souleymane Ndiaye, moom moo ma njëkk a commencé yar. Su ma yeboo ne daal ci gàttal tey moom moo ma dugal ci xar yi. Fekkoon na ma daan yar nag, bu ñëwaan daf ma daan wax ne li ngay sonn ci sa xar yi nga dugg ci laadum yi moo gën.
Léegi yow bi nga duggee si laadum yi, yan bénéfice nga si gis?
Waaw, gis nañ ci yokkute bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax contact yu bëree bëri jëlee nañ ko ci, te wax dëgg Yàlla ñu ngi siy jot suñu wërsëg, waaw.
Léegi yow lan nga am, ban advice nga am pour sa mbokki Gambien si ñi nga xam ne bëggoon nañ see dugga waaye ñeme ñu?
Waaw, ma leen bu ñu am dara lu ñu ragal, lépp lu ci waay def te muy xar boo xam ne xar bu baax la, di nga ci am lu ko ëpp. Waaw, loolu rek laa leen di dénk.
Léegi lan nga am pour wax ñi nga xam ne ñoo organise trade fair bi muy Ramso si angale, français di ko wax foire?
Waaw, sant leen rek ak gërëm leen, di leen wax ne def nañ lu baax, organise nañ, seen mbokki sàmm yëpp ñëw nañ. Wax dëgg Yàlla ci dëkk bi ñëpp génn nañ. Di leen sant, di leen gërëm rek, di ñaan Yàlla bu mu yem ci benn bii nii te beneen buy ñëw mu dàq fi.
Léegi ku bëggoon a jot Cheikh Omar Njegane naka la moo def? Lan mooy nomba yu mu ko war a joxe tey ak adresse bi?
Ku bëgg a woon jot ndombo Cheikh Omar Ndiégane, mën ngaa call 371 4453, Wala 746 1733. Ñaari nomba yooyu daal, boo si koolee di nga jot bergerie Cheikh Omar Ndiégane. Muy bergerie boo xam ne ñu ngi fi pour askan wi, ñu ngi fi pour ñëpp. Képp ndaw boo xamante ne jël nga décision dugg ci xar yi te amoo xaalis, soo ñëwee lépp luñ ci man dinañ la ko jàppale.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoor, ki nga xam ne mooy Ibrahima di owner of the farm. Mu ne képp ki nga xam ne ndaw nga te bugg a gas élevage, te élevage ñor na la, te da nga bëgg a ñëw pour am passion pour liggéey si rek, soo ko xoolee si nomba yooyu moom dina la si jàppale bu baax a baax. Ibrahima, ñu ngi lay sant di la gërëm si sa teewaay ak dalal bi ñu dalal fii nii si Cheikh Omar Ndiégane Farm. Jërë ngeen jëf.
Waaw, Badru TV, maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Yàgg naa di leen suivre, wax dëgg Yàlla, yàgg di kontaan ci yéen, waaye tey rawatina il faut ma invite leen parce que ay jàmboor ngeen, yéen ay bomb.